Auzu billah, bismillah, inna walillah. Wa man takallama, ku wax, bayna safi, ci diggante safa, wal witr, ak witr, saahiyan, di aji juum, fala shay a di dara, alayhi, di ko war. Diggante safa ak witar dañuy sib ku fi wax. Kon bu dee wax nga fi, dëgg la, du yàq sa julli, waaye nag def nga luñ sib, dégg nga, parce que dañuy bëgg boo defee safa après nga teg ci witar, nga bañ a doxale foofu ci diggante bi ay wax. Te day mel na it maanaa bu dee dangaa juum moom, sib ga sax du ca am, kon léegi dara waru ca. Waaye wayn kaana, nem nekk na, aamidan, di aji tey ko, kon bu waa kuréel sibeef na ko, waaye it wala shay di dara xale yi di ko war. Maanaam kon bu dee ne wax ji teyu ko, bu boobaa dara waru ko, kenn du ko ca yedd. Bu dee wax ja moo ko tey it, def na luñ sib, waaye du tax nag dara war ko ca, maanaam du tax julli ga yàqu, déedéet. Wal masbuuxu, kañu raw, in adraka, neem jot na, maal imaami, ànd ak ilimaan, aqal la, lu gën a néew, min rakkaatin, ci ab rakka, fala yasjudu, bu mu sujjóot, maahu, ànd ak ilimaan, laa xabliyan, déet sujjóotu xabla, wala baadiyan, du caagi ne sujjóotu baada. Koo xam ne dañ laa raw, bi ngay ñëw di ànd ak ilimaan, fekk na ilimaan li ko desee matut benn rakka, matut benn rakka, nga xam ne yow ilimaan bu sëlmalee, ku ne la loo ànd ak ilimaan, da nga naan ko: ilimaan kat, li ma ànd ak moom matut ab rakka. Kon buy sujjóot xabla, bu doon ilimaan bi daa juum ci julli gi di sujjóot xabla, doo ànd ak moom. Bu doon daa juum di sujjóot ba'da it, doo ànd ak moom. Waaw, sujjóot ba mu war a sujjóot yow concerné wu la, bu dee amoo ci julli gi lu mat ab rakka. Kon yow buy sujjóot sa yoon nekku ci. Moo xam xabla salaam, avant sëlmal lay sujjóot, moo xam après sëlmal lay sujjóot, muy ba'da salaam, sa yoon nekku ci. Parce que lan? Man li ma ànd ak ilimaan matut ab rakka. Nga xam ne fa in sajada, neem sujjóot na, maa huwa, ànd ak ilimaan, batala, yàqu na, salaatu, ak julleem. Waaw, parce que dañ ne la yow amoo ci julli gi lu mat ab rakka, kon kay bu ànd ak moom xabla, bu ànd ak moom ba'da. Waaw, yow bu sëlmalee rek jógal nga yeggale sa julli, dégg nga, tàmbali sa julli mu dem. Waaw, bu defee nag, bu dee ne dangaa nekk nag di ànd ak moom sujjóotu ba'da wala xabla, moom boobaa la nga jotoon a ànd ak ilimaan yàqu na. Boobaa boo jógee da ngay tàmbaliwaat carrément. Wa in adraka, nem jot na, rakkaatan, ab rakkaa nag, kaamilatan, buy aji mat, aw aksara, wala lu ko ëpp, sajada, na sujjóot, maaha, ànd ak moom, maanaam ànd ak ilimaan, alxabliya, sujjóotu baax, sujjóotu xabla. Wa axara, te mu mujje, mu yeexe, albaxdiya, sujjóotu baxda ba, xataa yutima, ba mu matale, salaatu, ak julleem, fa yasjudu, muy sujjóot, ba'da salaam yi, ci gannaaw ab sëlmalam. Bu dee ne ilimaan ànd nga ak moom lu mat ab rakkaa bu mat sëkk, maag ilimaan ànd dañ ab rakkaa bu mat sëkk, fekk naa ko ci julli gi. Kon bu boobaa, bu dee ne ilimaan dafa juumoon di sujjóot xabla salaam, muy avant sëlmal, da ngay ànd ak moom, parce que lan? Fekk nga ci julli gi lu mat ab rakkaa. Kon sujjóot ba, même ba muy juum, boo ko fekkiwut it, teewut yow buy sujjóot avant sëlmal da ngaa war a ànd ca sujjóot ba. Bu dee dafay sujjóot après sëlmal nag, yow da ngay jóg mottali sa julli ba pare. Maanaam bu ne asalaamaaleykum dem di sujjóot, yow bu ne asalaamaaleykum jógal nga mottali sa julli ba pare, bu ko defee nga doog sujjóot ba'da salaam ba. Mooy moo tax mu naan fa yasjudu, muy sujjóot, ba'da salaam yi, ci gannaaw ab sëlmalam. Yow da ngay mottali sa julli ba julli gi mat, ba wax asalaamaaleykum, nga doog a sujjóot nag sa ba'da salaam. Mais bu dee xabla salaam la moom, nga xam ne avant sëlmal la, da nga koy ànd ak ilimaan bu koy buy sujjóot. Bu dee ba'da salaam nag, nga bàyyi ba sa julli mat. Nga xam ne fa in sajada, néem sujjóot na, maxal imaam yi, ànd ak ilimaan, aamidan, di aji tay ko, batala, yàqu na, salaatu, ak julleem. Wa in kaana, neem nekk na nag, saahiyan, di aji juum, sajada, na sujjóot, ba'da salaam, ci gannaaw sëlmal. Nga xam ne léegi dañ na la bu dee sujjóotu ba'da salaam moom, bàyyil ba mottali sa julli ba pare. Waaye nag léegi ki nga xam ne defut loolu nag, moom dafa ànd ak ilimaan daal di sujjóot ba'da salaam. Kon ça veut dire que ilimaan bi mu sëlmalee moom dafa sëlmal ànd ak moom. Te xam nga léegi yaa ngi nii di sëlmal te sa julli matagut, parce que ilimaan moom julli mat na, waaye yow sa julli matagut. Dañ ne la woon bàyyil ba mottali ba pare nga doog sujjóot ba'da salaam. Yow nga dem sëlmal ànd ak ilimaan daal di sujjóot ba'da salaam. Bu dee yaa ko tey, sa julli yàqu na. Bu dee teyoo ko, dañuy jàpp ne kon yow da ngaa dolli, da ngay sujjóot ba'da salaam. Maanaam boo mottali sa julli ba pare, teewul da nga sujjóot ba'da salaam.